الله أكبر، الله أكبر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Asxaabul Uxduud numéro 1 bi ak numéro 2 bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfiiqul ilaahiya, di ko ñaanal sunu bopp, di ko ñaanal sunu njaboot, di ko ñaanal bépp julitu Yàlla. Yàlla nañ ko Borom bi tabaraka wa taala boole defal ci àdduna ak ci àllaaxira. Ginnaaw loolu, mbokk yi, bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala cant gu yelloo ak màggaayam, Borom bi nga xam ne moom rekk mooy yelloo ci ñu jaamu ko, ñoo ngi sàkku ci moom ndimbalam, di sàkku ci moom ak njéggalam, di sàkku ci moom ak njubam, di muslu ci Yàlla subhanahu wa taala sunu ayu bakkan ak sunu ñaawteefi jëf. Wér na ne képp ku Borom bi tabaraka wa taala jubal, kooku moo am gindeeku ci àdduna ak ci àllaaxira. Waaye képp ku Borom bi tabaraka wa taala réeral, kooku mooy ki sànku ci àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg, jaamu ya di jur ay njariñ ci àdduna ak àllaaxira, ñàkk jaamu ga di jur ay loraange ci àdduna ak àllaaxira, ku dul Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi nga xam ne ku wéet la ci ay turam ak ci ay melokaanam ak i jëfam, yellul ci benn jaam mu di ko bokkaale ak leneen. Ñoo ngi seede na yonent Yàlla Muhammad ab jaamam la, ndawam la. Yàlla bu Yàlla dañ di dotti xiini yërmande ak yu njéggal ak yuy xéewal ci kawam ak waa këram ñu baax ñu sell ña ak mbooloom saxaabaam yu tedd ya. Ginnaaw loolu, jaami Yàlla yi, xarit yi, soppe yi, delsiwaat nañu bi iznillahi tabaraka wa taala ngir ànd ak yéen ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko jagleel ko fàttaliku dund saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ridwanullahi tabaraka wa taala alayhim. Ñu andi benn jàmbaari lislaam ju mag, bokk ci ndonga yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bokk ca jàmbaar ya, bokk ca ña gënoon a ràññee ko ci ay saxaabaam, bokk ci waa Lansaar, muy jàmbaar ju mag ju ñuy wooyee Saad ibnu Ubada wala Saad ibnu Muaz radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Mbokk yi, waxtaane dundu saxaaba yi lay njariñ la mooy ay royukaay lañu, ñooy sunuy baay ci diine ji, ci wàllu muñ, ci wàllu jaamu Yàlla, ak ci wàllu tasaare lislaam, ak ci wàllu am pastéef ci diine Yàlla ji, ak ci wàllu pas-pas, ak ci wàllu jëfe Alquran ak sunna. Loolu lépp ñoo cay sunu baay ngir ñu roy leen ca, sunu àdduna mën a baax, sunu àllaaxira mën a baax. Ndax ñoom ñii kat ñooy magi diine ji. Buñ leen sàggane rek, sunu diine day daldi sànk. Waaye buñ leen fonkee, xam nañ doon jaamoo Yàlla ak seen taxawaay ci diine ji, roy leen ci, bu boobaa dañuy doon askan woo xam ne wuy nekk ca kanam la ñuy doon, wuy raw, waaye duñ mas a dellu ginnaaw mukk.
Ndax saxaaba yooyu ñooy barakatul islam wa isaabatul iman wa askarul quran wa jundu rahman. Saxaaba yi ñooy barkeb islam, waaye ñooy mbooloo mi nga xam ne dañoo gëm borom bi tabaraka wa taala. Ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy soldaaru alquran, waaye tim di lëlub sunu borom tabaraka wa taala, ñoom saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ajmain. Mbokk yi, kan mooy Saad ibnu Muaz radiyallahu taala anhu wa ardaahu? Mooy saxaabi bi nga xam ne moo ngi génn àdduna ci atum 5 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saad ibnu Muaz ab saxaabi la boo xam ne moo nekkoon sangu wala kilifa waa Aws, muy genn giir gu siiw, di giir goo xam ne ay notable lañu, waaye itam ñu am baat lañu fi nga xam ne mooy Yasriba, muy Madina, lu jiitu gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saad ibnu Muaz moo ngi dugg ci lislaam ci loxal Musab ibnu Umayr radiyallahu taala anhuma. Musab mi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yónni woon Yasriba muy Madina ngir mu xamal waa Madina diine islam. Fa aslama bi islaamihi, ci tuubu Saad ibnu Muaz radiyallahu taala anhu ci la mboolam ngir Bani Ashal gépp daal di tàbbi ci islam, muy ay mbokkam. Ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Saad ibnu Muaz ànd naa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ay xare, lu mel ne xare Badr ak Uxud ak Xandaq gi nga xam ne ci la Yàlla dogal ci lañ ko blessé, ci lañ ko teg ay blessure, muy ay jam-jam yu metti yoo xam ne mooy sababu ak génn àddunaam. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàkkaarloo naag yahuudi Bani Xuraysa, ba Yàlla subhanahu wa taala dogal yonent bi alayhi salaatu wa salaam daal leen di gaw ndomba, daal leen di ndar képp, amatuñu fu ñu jaar, seeni pexe jeex, ñoom ñépp dañoo daal di nangu, daal di wàcc wommutu ci li nga xam ne mooy atteb Saad ibn Muaz radiyallahu taala anhu. Keroog bi Saad ñëwee ngir atte leen ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ koo teg keroog ci kawu mbaam ngir jam-jamam yu metti yooyu nga xam ne moom lañ ko jamoon ca Xandaq. Keroog la Saad daal di ñëw, daal di atte ci ñoom ne nañu rey góor ñi, jàpp jigéen ñi, séddoo seeni alal ak seeni suuf, jullit daal di séddoo loolu lépp. Ginnaaw xareb Bani Qurayza ci la Yàlla dogal jam-jam yi nga xam ne moom lañ ko jamoon daal di wunni, ba loolu mooy sababu ak génn àddunaam radiyallahu anhu wa ardaahu. Saad ibn Muaz radiyallahu taala anhu wa ardaahu moo ngi juddu lu jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ñëw Madina. Juddu na ba am 32 at. Bi maanaa juddu na ba am 32 at, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dooga gàddaay ñëw Madina. Moo ngi génn àdduna ci atum 5 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Saad ibn Muaz ñoo ngi ko daan dàkkantale Abu Amr. Baaye mooy Muaz ibnu Nu'man al Awsi, yaaye mooy Kabsatu bintu Rafi al Xudriya. Am na ay jegeñaale, muy ay mbokk, ay sœur ak frère yu mbokkal ndey, muy Alxaaris ibnu Muaz. Bokk na ca doomu frère am bu ñuy wax Alxaaris ibnu Aws ibnu Muaz, jege ñaaleem la. Ndaka noone doomu ndijaayam ji di Asad ibnu Zurara radiyallahu anhu, moom itim jege ñaaleem la. Siiratuhu radiyallahu anhu wa ardaahu, ak dundam wala ay jaar-jaaram wala biographie moom Saad ibnu Muaz radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Kan mooy Saad? Turam mooy Saad. Muaz mooy baayam. Muaz mooy doomi an Nu'man, doomi Imru'ul Xays.
doomi Zayd doomi Abdul Ashal. Kii mooy sangu giir gi nga xam ne ñooy Aws lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di gàddaay di ñëw Madina. Saad ibnu Muaz moo ngi tuub ci loxal Musab ibnu Umayr mi nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónni woon Yasriba ngir mu woo waa Yasriba ci diine islam, ginnaaw bi ñu jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jaayante gu jëkk ga. Bi nga xamee ne Saad ibnu Muaz tuub na dugg ci lislaam, dafa ñëw ba ci ab fameem muy ay bokkam, mu daal di taxaw ci ñoom, daal ne yaa bani Abdul As, mu ne yaa bani Abdul Ashal, kayfa taalamuuna amri fiikum? Yéen giir bani Abdul Ashal, ndaka ngeen xamee sama mbir ci yéen? Maanaam ban tolluwaay laa am ci yéen ak nu ngeen ma xamee ak ban dayoo? Ñoom ñépp ñu daan ne ko sayyiduna fadlan wa aymanana naqibatan, daan ne ko yow day yaay sunu sang, ko am ci ñun ay ngëneel nga, te yow yaay sunu bras droit ci bépp mbooloo. Mu daan ne fa inna kalaamukum alaya xaram rijalukum wa nisaaukum xatta tu'minu billahi wa rasulihi. Mu ne leen wax ak yéen, ma wax ak yéen day araam na, araamal naa waxati ak yéen, muy góor ñeeg jigéen ñeeg ñépp nag, lu dul ne da ngeen a gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Keroog bi mu waxee lii, amul benn kër ci giir bani Abdul Asxal, muy góor muy jigéen, lu dul ñoom ñépp wommutu nañu, tàbbi nañ ci diine islam, bàyyi jaamu xiram. Ndaka nooneetim ke la daal di mujj daal di nekk ak Musab ibnu Umayr ak Asad ibnu Zurara, doomi bàjjanam jooju, ci kër Asad ibnu Zurara ñu nekk foofu di woo waa Yasriba ci li nga xam ne mooy islam, di woote di tasaare diine Yàlla ji. Saad ibnu Muaz radiyallahu anhu keroog bi mu tuubee, mook Usayd ibnu Xudayr moom la àndal mboolam xërëm yi nga xam ne bani Abdul Asxal doon nañ ko jaamu ci ceddo ga ci muy jaahiliya, ñu daal di màbb xërëm yooyu yépp daal di koy toj. Ginnaaw gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba ñëw Madina daal di installé wu, bi muy bokkale ñi nga xam ne mooy muhaajiruuna yi ak waa lansaar, keroog Saad ibnu Muaz yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moon ko mbokkale ak Abi Ubaydata ibnul Jarrah radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Am na ñeneen ñu ne déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moon ko mbokkale ak Saad ibnu Abi Waqqas radiyallahu taala anhuma. Wa qad shahida Saad maa annabi Muhammadin ghazwatu Badrin. Saad ibnu Muaz mi bokk na ci ñi nga xam ne dañoo teewe ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xare Badar. Keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ngi laaj saxaaba yi ngir ñi jox ko seeni xalaat lu jiitu xare bi di am, keroog Saad ibnu Muaz keroog ba muy jël xalaatam di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dane ko xat amanna bika wa saddaqnaaka wa shahidna anna ma jita bihi alxaq wa aataynaaka mawasiqana ala sam'i wa taa. Daan ne ko ñun dey waa Lansaar, ñi ñun waa Madina day gëm nañ la yow Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te dëggal nañu ne Yàlla la yónni. Ñoo ngi seede ne mboolom loo andi jële ko ci Yàlla lépp dëgg la. Kon nag ñun waa Madina jox nañu la li nga xam ne mooy suñuy kóllëre ci lépp loo xam ne loo ñu digal la ñu topp ko, loo ñu tere ñu bàyyi. Kon nag fam di ya rasulallahi lama arat, daan ne ko kon nag continuel, wéyal yow yonent Yàlla bi ci li nga xam ne moom nga nam. Fa nahnu maaka, ñoo ngi sa ginnaaw ànd ak yow. Fa walladi baasaka bilxaq law istaaradat bina haza albahra la qudnaahu maak. Na ko ñoo ngi, maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, yow yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, géej gi day bu nekkee sunu kanam nga daal di ñu koy xuusloo ngir ñu jaar ci géej gi, fu ñu mën a jaar daañ ci jaar ànd ak yow.
Maanaam boo doon xuus géej gi, daañu xuus géej gi topp sa ginnaaw, luñ ci man di fekk fekk ñu ci. Maa taxallafa minna rajulun waaxid, waaye benn waay du absenté ci ñun waa Madina. Wa ma nakrahu an talaqa bina adwana gadan, te amul kenn ci ñun koo xam ne am na lu koy naqari ngir dajeeg suñuy noon bu subaa. Inna la sabru inda al xarbu, te xare bu xare baa daañu muñ jàkkaarloo ak noon yi. Sidqun inda liqaa'i, daañu wane sunu dëggu ci bu ñu jàmmaarloo ak ñoom. Laalla Allaha yurika fiina ma tuxarru bihi aynak, ndax Yàlla wan la ci ñun waa Madina loo xam ne luy sedd sa xol lay doon. Fa sir bina ala barakatillah, na ko yow yonent Yàlla bi, demal ci barkeg Yàlla subhanahu wa taala ak kaaraangeem. Keroog Saad ibn Muaz, kàddoom yu rëy yu mag yi nga xam ne moom lay yëkkati ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi muy laaj saxaaba yi seeni xalaat ci xare Badar avant muy départ. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am na mbégte ak kontaante mu rëy moo xam ne am na ko ci waa Lansaar, rawatina jëmm jii di Saad ibn Muaz. Keroog Saad ibn Muaz mooy ki yor raaya waa Awsu keroog ci xare Badar, moo yoroon seenu raaya. Keroog Saad ibn Muaz radiyallahu anhu ba tey teewe na ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xare Uhud. Wax nañu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam keroog ci Uhud bi xare bi mettee lool ba lenn ci jullit yi daldi wane ginnaaw, daldi daw. Keroog ña taxawoon doon défendre yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Saad ibn Muaz radiyallahu anhu ci la bokk. Ba tey Saad ibn Muaz bokk na ci ñi nga xam ne teewe nañu xareb Xandaq. Ci xare boobu ci la Yàlla subhanahu wa taala dogal ñu daal di koy sànni ak fitt goo xam ne moo dagg li nga xam ne moo di sëddi di nekk ci ay loxoom. Ñu ne jëmm ji nga xam ne moo ko sànni fitt googu mooy Xayyaan ibnu Xays ibnul Urufa. Fa qaala Saad, keroog la Saad ne: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu fekkee ne am na beneen guerre boo xam ne dese nañ ko ak waa Xurays, Yàlla nag ma dundal bàyyi ma fi, ndax ñun day amuñu wenn nit woo xam ne sopp nañu, faa nañu lool ngir dajeeg ñoom jihaad ak ñoom, ñu mel na waa Makka, ndax ñoom day aw nit lañu yoo xam ne lor nañu sa yonente bi, weddi nañ ko, génne nañ ko Makka. Yow Yàlla, bu fekkee ne xare sunu xare, maanaam guerre doxatul sunu digganteeg waa Makka, sunu diggante nag ñoom jeexal nga fi ab guerre, kon nag Yàlla nag ma may li nga xam ne mooy sahaada, ma martiir génn àdduna. Waaye rikk nag yow Yàlla, Yàlla boo ma faat lu dul ne dang maa may xol bu sedd ci giir gi nga xam ne mooy Bani Qurayza, te mooy yahud yooyu nekkoon Madina. Ginnaawu xareb Xandaq, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la woo saxaaba yi ne leen nag léegi waaj leen, jël seeni ngànnaay, ñu dem jàmmaarloo ji ak Bani Qurayza, ginnaaw bi nga xamee ne fecc nañu kóllëre gi nga xam ne moom dañu kóllërente woon ak jullit yi. Waaye tim yemuñ ca loolee, waaye dañoo def coalition goo xam ne daal di bennoo ak waa Quraysh ngir daal di mën a dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Keroog ci xare boobu di Xandaq, muy yawmul ahzab, keroog yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak jullit yi ndar képp nañu ñi nga xam ne mooy Bani Qurayza ci seen tata yi, ba amuñu fenn foo xam ne fuñ mën a rëcc la, 25 fan ñu ndar képp leen. Keroog la yahud yi tàmbali di yónni, maanaam di yónni ay nit ngir juboo ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laamisoo ak ñoom. Keroog lañu d'accord ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñoom ñëpp ñu daal di wàcc ci atte Saad ibn Muaz, mu daal di leen di atte ci lum leen atte. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la daal di yeble ne nañu andi Saad ibn Muaz. Keroog biñ koy andi, ñoo ngi ko teg ci kaw mbaam.
Mu nekk koo xam ne sonn na lool ngir jam-jam yi nga xam ne moom lañ ko jamoon ci Xandaq. Bi nga xamee ne ñëw na, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: jox ma sa xalaat ci gaay yi, maanaam ban atte la ñu war a teg ci ñoom? Saad ibn Muaz ne ko: mbir mi day bu nekkoon sama loxo, li ma leen di atte mooy dama leen di rey, daldi jël ñi nga xam ne jàpp jaam, seeni ndaw ak seeni jigéen, alal yi ñun julli ñu séddoo ko ak seeni tool. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: maa ngi lay waat, maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan moo ngi ci loxoom, lii nga junj daal di koy atte day dafa dëppoog ni ko Yàlla subhanahu wa taala atte, maanaam atte nga atte bu dëppoog atte boo xam ne mooy atte bi Yàlla subhanahu wa taala bu mu décidé ca asamaani juróom-ñaar. Mbokk yi, Saad ibn Muaz radiyallahu anhu ci lañ ko daal di jëlaat, daal di koy delloo Madina, yóbbu ko ci tànt bi nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defaral ci wetu jàkka ji, ngir ñi nga xam ne dañ koy seet si ñu man koy seet si foofu, waaye tamit ñu di ko faj foofu. Saad ibn Muaz radiyallahu anhu foofu la nekk, ñu di ko faj, saxaaba yi di ko seet si, ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ànd ak Abu Bakrin Siddiq ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma ci waxtu bi nga xamee ne Saad ibn Muaz moo ngi génn àdduna. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee di ko seet si fi mu tëdd, dafa fekk Saad ibn Muaz loxo bi nga xam ne moom lay moo yoroon jam-jam yi te neewi jam-jam yi daal di mujj daal di bënn, deret ji tàmbali tuuru. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee ci la koy jël, maanaam di ko fóon, daal di fóon Saad ibn Muaz, téye ko ba ni mu faatoo ci ay loxoom. Keroog Abu Bakrin jooy na jooy yu metti foofa ak Omar ibn al-Khattab. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam am ci njàqare lool ak tiisu xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci la digle nag na nañu jël Saad ibn Muaz, ñu daal di koy waajal ngir jébbal ko borom bi tabaraka wa taala. Keroog la ñu jël Saad daal di koy yenu, daal di koy defar, daal di koy rob fi nga xam ne mooy albaqiya, muy armeeli Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam teewe na ab robam, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo wàcci woon ci bàmmeelam doon ko nangu biñ koy suul, mooy doomu mbokkam ma di Alxaaris ibnu Aws ibnu Muaz, ak xaritam ba di Usayd ibnu Xudayr, ak Abu Naila Salakaan ibnu Salaama ibnu Waqs, ak Salama ibnu Salaama ibnu Waqs. Saad ibnu Muaz radiyallahu anhu mu ngi noonu faatu na ci at moomu nga xam ne mooy juróomeelu at ci gàddaay gi, ginnaaw xareb Xandaq lu toll ci weer. Saad ibnu Muaz radiyallahu anhu am na doom ji ñuy wax Amru ak Abdullahi, seen yaay mooy Hind bintu Simaak ibnu Atik ibnu Imru'ul Xays ibnu Zayd ibnu Abdul Asxal. Amma sifatuhu radiyallahu anhu, bu ñu bëggoon a portele Saad ibnu Muaz ci jëmmam nan la mel, dañuy wax ne faqad kaana Saad ibnu Muaz rajulan abyadan tawilan jamilan xasana al wajhi waasi al aynayni xasana al lixya. Saad ibnu Muaz radiyallahu anhu góor la goo xam ne daa weexoon tàll, nit ku weex tàll la woon, nekkoon am njool, waaye nekkoon ku taaru, xar kanam gi rafet lool, mu am bët, waaye tim sikkim bi nekk sikkim bu jekk. Makaanatuhu radiyallahu anhu, tolluwaaye moom Saad ibn Muaz radiyallahu anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak saxaaba yi. Al imaamu alxasanu albasri rahimahullahu taala nee na: kaana Saad baadinan falamma xamaluuhu wajadu lahu xifa, fa qaala rijaalu min almunafiqin wallahi in kaana la baadinan wa ma xamalna axafu minhu, fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fa qaala inna lahu xamalatu gayrikum walladi nafsi biyadihi laqad istabsarat almalaikatu bi ruuxi Saad waxtazza lahu al-ars. Al imaamu alxasanu Basri rahimahullahu nee na Saad ibnu Muaz nit la koo xam ne ku amoon yaram la. Nee na keroog bi mu faatoo ñu daal di koy yenu.
Dafa nekk nit ko woyof toy. Nee na ba lenn ci ay gaay ci naafiq yi di wax naan ñun de ñoo ngi waat ci Yàlla ne kii de bu fekkoon donte nit ko amoon yaram la, moom day gisuñu ku gën a woyof am néewam, néewam bi daal daa woyof toy. Bi nga xamee ne wax jooju nag dem na ba àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ñeneen a ko gàddu, ñeneen a ko yenu. Daan ne maa ngi waat ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan moo ngi ci loxoom ne malaayika yi day ñoom ñépp am nañu mbégte ak kontante ci ruuxu Saad ibn Muaz, te arasatim yëngu na, jaayu na ci faatuk Saad ibn Muaz radiyallahu tabaraka wa taala anhu. Wa rawat Aisatu bintu Abi Bakrin radiyallahu taala anhu an nabii sallallahu alayhi wa sallama inna lil qabri dughta walaw kaana ahadun najiyan minha naja minha Saad ibn Muaz. Sunu yaay Aïsa radiyallahu taala anha soloona jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam keroog bi Saad génne àdduna. Yonent bi ne bàmmeel day am na tànc goo xam ne bu fekkoon ne am na benn jaamu Yàlla boo xam ne dina ci mucc, kon Saad ibn Muaz daal di ci mucc. Mbokk yi, kon Saad lum baax baax keroog bi mu génnee àdduna bàmmeel tànc na ko, ànd ak li mu am ngërëmal Yàlla akub yonentam akub sellam, doon ab saxaabi yi. Kon ñun ñi nga xam ne dañu ay saxaabi yi, fan dañu jëm ak ñun ñooy ñan? Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala xettali ñu ci barab boobu buñ fa tolloo ci mbaaxam ak ci yërmandeem. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bàmmeel am nag tànc goo xam ne dina ko tànc ab jaam. Mu ne bu fekkoon ne am na kenn ci jaami Yàlla yi koo xam ne dina ci mucc, kon Saad ibn Muaz radiyallahu anhu daal di ciy mucc. Loolee la muy tekki mooy amul benn jaam ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ginnaaw Saad ibn Muaz bi ko bàmmeel tàncee kuy mucc ci tàncu bàmmeel. Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu anhu soloona ba tey jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne laqad nazala min almalaikati fi janazati Saad ibn Muaz 70,000 ma watawu al arda qablu wa bi haqqin aataahu llahu taala zalik. Mu daan ne Saad ibn Muaz, yonent bi nee na Saad ibn Muaz radiyallahu anhu, mu ne ci am néewam keroog bi ñu koy denc 70,000 malaaka yoo xam ne mësuñoo wàcc ci kaw suuf keroog teewe nañu ab robam. Waaye loolu lépp li ko waral mooy dëggu gi nga xam ne Saad ibn Muaz dëggu na ci la koy Yàlla subhanahu wa taala jaglee la loolu. Moo tax kii di Ukaydar ibnu Abdul Malik dafa joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam addiya benn bis, addiya boo xam ne moo ngi nekk yére boo xam ne suwaa la, nekk yére bu rattax bu nooy nepp, boo xam ne wëñ yi nga xam ne moom lañ ko ñëwee wëñi or la. Keroog saxaaba yi bi nga xamee ne yére boobu gis nañu ko di ko paasante seen biir, di ko xool, yéemu ci yére bi ni mu rafete ak ni mu nooyee. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daf leen a wax ne leen ndax da ngeen a yéemu ci yére bi ab rafetaayam akum nooyaayam? Ñoom ñépp ñu ne ko waaw. Mu ne leen manadilu Saad fil janna ahsanu min haza, ne leen torson wala fompukaay yi nga xam ne Saad ibn Muaz dina ko fompoo ci biir aljanna moo gën a nooy, moo gën a rafet, moo gën a taaru suwaa bi leen jaaxal, yéem leen lool. Moo tax Aysatu bintu Abi Bakrin radiyallahu taala anha seede na seede bu rëy ci giir gi nga xam ne mooy Bani Abdul Asxal, ñenn ci ñoom. Mu ne kaana fi Bani Abdul Asxal salaasatun lam yakun ahadun afdala minhum Saad ibn Muaz wa Usayd ibn Qudayr wa Abbad ibn Bisrin. Mu ne giir Bani Abdul Asxal, mu ne giir gi nga xam ne mooy Bani Abdul Asxal am na ñetti nit yoo xam ne amul kenn ku leen gën. Mu ne mooy Saad ibn Muaz ak Usayd ibn Qudayr ak Abbad ibn Bisr radiyallahu taala anhum ajmain. Mbokk yi, kon lii mooy lennat ci dunduk Saad ibn Muaz radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Dundam gépp bu fekkoon ne dañ koy misaal ne géej la, lii ñu ci nettali benn toq la rek, waaye li des ci ak dundam lépp ci ak mbaax ak i ngëneel, waaye tim ak i xéewal ak liggéeyal Yàlla.
Waaye tim ak sopp Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tasaare l'islam lañ ca bàyyi mooy la ëpp. Ñuy ñaan borom bi tabaraka wa taala ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci mboolam turam yu rafet yi ak ci melokaanam yu kawe yi, yal na Yàlla dotti xiini yërmande ak i njéggal ak i leer ci bàmmeelu Sayduna Muaz, Sayduna Saad ibn Muaz ak mboolam saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak képp koo xam ne danga sóobu ca seen yoon woowee di ca jaamoo Yàlla ba ila yawmi alqiyamati yawmi ddin. Hada wa billahi tawfiq wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.